Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a baaxoo di nu topp ci Sénégal 7 ci sunuy actualité yi nga xamante ni ñi ngi leen koy wan saa su ne fu nu toll ak lépp loo xamante ni luy jëriñ réew mi la, Sénégal 7 ci ànd ak yéen. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ni leen ko waxee woon démb, Sénégal 7 dafa déplacé wu ñëw Xelkom ci liggéey bi nga xamante ni at mu jot dañu koy woote fii ci biir Xelkom. Naka jekk mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñoom ñëpp di jóge ci biir Sénégal, fépp ci réew mi, ñëw di teewee liggéey bu mag bi nga xamante ni saa su ne day am. Nu ñëwoon ci góob bi, dellu si waat nag ci ndajale mi, ndajalem gerte gi ci déq mi. Waaw, gis ngeen fi nga xamante ni foofu la ñu toll. Fi mu toll nii mooy ngooñ mi la ñuy for di ko def ci saaku, di ko yéege ci oto yi, ndax fi mu toll dañ doon bàcc. Bi nu bàccee ba noppi, teqale li nga xamante ni mooy gerte gi ak ngooñ mi. Gerte gi démb yóbbu nañ ko, gerte ngooñ mi moo ci des. Ñu ngi nii di ko dajale, foofu la liggéey bi toll. Defe naa lii rek moo ci des. Bu nu wëree tool yi, dajale ngooñ mi, daal di ko yeb ci camion yi, daal di ko yóbbu fi nga xamante ni mooy daara ja. Muy liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la, bu mbokku taalibe yi bëgg. Buñ fiy ñëw, ñoom ñëpp dañuy ànd ak mbégte, indi seen ay matériel ngir lan? Sàkku ngërëm, waaye ngir liggéeyal Serigne Touba. Loolu lañ ko jàppee. Xelkom di lu Serigne Saliou wutal mbokku taalibe yi ngir liggéeyloo leen, ndax murit mënoo ko jariñ te doo ko liggéeyloo. Loolu moo tax Serigne Saliou fent Xelkom ngir nag amal lay ñi nga xamante ne ñooy mbokku taalibe yi, ndax ñëw Xelkom liggéeyal Serigne Saliou, li naan histoire retiendra, dafay doon loo xamante ni mënees nga ko nettali sa biir njaboot, doon loo xamante ni mënees nga ko nettali bu ëllëgee: liggéeyal naa Serigne Touba tel tel, liggéeyal naa Serigne Touba ci Xelkom, woote Serigne Saliou dem naa fa. Waaye tamit di fàttali ñi ngi Daaru Salaam Murit. Daaru Salaam Murit di moomeelu Serigne Saliou boo xamante ni Serigne Saliou da ko jox Serigne Cheikh, mu koy bay boobaak léegi. Gis ngeen fii dëkk bi toll, gis ngeen tamit jéego yi nga xamante ni bi ñu fi ñëwee gis nañ dëkk bi am ko ak màgg bu gaaw bi nga xamante ne am na ko. Lu ci mënti am daal, mbokku taalibe yaa ngi fi, ñi ngi koy liggéey. Ngooñ bi la ñuy yëkkati def ko ci biir camion bi, mu daal di dem. Noonu la ñuy ànd ak tey ñoom ba ngoon, ngooñ du fi desati. Bu ko defee liggéey bi daal di mat. Lii rek moo ci des. Gerte gi dem na démb, depuis démb nu évacuer que tey ngooñ bi moo ci nekk. Ñu ngi nii di ko def. Mbokku taalibe yi, xam naa du ñàkk nu am ñenn ci ñoom ñoo xamante ni dinañ leen dëkk tendre micro, bu ko defee nu wax seen yëgeeg, waaye wax li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi siyaar bu baax, na ngeen def?
Tur wi naka la?
Maa ngi tudd Cheikh Mouhamed El Mounir.
Cheikh Mouhamed Al Mounir.
Ñu may woowee Mister Mo, di conférencier, coach, ñëw fii ci Xelkom ci liggéey bi, bokk aussi si ndongo daara yi Xelkom yi.
Tey nu gis la nga ñëw fii ci bàcc bi sax lay wax ak ci lay beeg yooyu, waaye nu toll ci étape boo xamante ne dafa mel ne jeex na, muy ngooñ bi moo ci des. Tey yëg-yëg bi nga xamante ne am nga ko bi nga dellu siwaatee ñëw ci biir Xelkom, rawatina Daaru Salaam Murid.
Xelkom moom dafa di bërëb li may wax tout le temps pour paix spirituelle, quête spirituelle boobu noonu fii nga ko mën a amee. Man Yàlla xam na ne waruma woon fekk fii sax, waaye mënumaa bañ a teew si fii si Xelkom, parce que dafa am li fi Yàlla suñu borom def, li fi sëñ bi def, loo xamante ne boo xawee gëstu tuuti da nga koy yëg daal. Waaw, nit yi nag dañuy bàyyi seen kër, jóge si benn monde urbain, ñëw fii si àll bi. Am na lu tax, am na pas-pas bi tax tey jii ñu yegg si fii, am na lu ñuy ñëw ut, am na leen loo xam ne suñu delloo tamit danañ ko fa am. Donc c'est très important. Yëg-yëg la, yëg-yëg la. Tey ñu ngi nii si roñ ngooñ mi. Ah, am na ñu koy def, am parfois nag day bëri nit, mais ku nekk rek yaa ngi bëgg a joxe sa 1000 % ngir liggéeyal sëñ bi, liggéey boo xam ne liggéey noble la, parce que da ngay bàyyi sa lépp li nga yore, ñëw jàppale ay nit, te doo si ñam dara, doo si lekk dara lu dul satisfaction divine. Sa cant boobu noonu rek doy na nit ki pour ëllëgam. Donc sëñ bi am na leen lu mu si def quoi.
Ngërëm li nga xamante ni xam nga da nga koy yëg, comme ni nga ko waxee léegi nii, boo liggéeyee Xelkom am na lu lay joxaat loo xamante ni da nga koy yëg sa bopp. Loolu nga loolu waral mbokku taalibe bi di jóge fu ne ak di lu ne ci àll bi. Ku ne xam ne Daaru Salaam Maodo Mouride ni mu xawee sore, mais da nga gis gars yi dañuy ñëw ak xol bu sedd quoi. Coono geeg lépp duñ ko yëg, même duñu nelaw guddi. Loolu lan lay lan la?
Waaw, xam nga tey depuis daaw lañ commencé di ñëw Mawlud Mouride. À la base Xelkom Daaru Xuddoos lañ daan yem, dem ay Tanzir, affaire yooyu noonu, mais Mawlud Mouride ren lañ fi ñëw quoi. Depuis daaw lañ commencé di ñëw Mawlud Mouride, mais comme li ma lay wax rek, Pasteef bi, yëg-yëg bi, pas-pas bi am ci biir nit ki ba tey ji ñëw fii, moom moo ko xam. Xam nga tey ñun ñëpp ay Dakar lañ dëkk wala si région yi, parfois pression bi day bëri, tu vois. Mais fii, quand tu viens là, déjà que sa réseau sax day xaw a am problème, tu vois, kenn du la jot pour nga kii, tu vis en paix. Yaa ngi ñëw bokk ak ay nit, ni ngeen di lekkee, fi ngeen di dëkk, fi ngeen di tëdd, wàccee sa bopp, nga tarbiya, parce que lii yëpp tarbiya la, defal sa ruu. Te day tax tey jii foo mënti dem ci àdduna, di nga xam nan ngay mën a dundee, parce que lii c'est la base. Tey day mel ni rek entraînement paramilitaire moo tax sax suñu ñëw sax ñuy sol xaw a sol yére trait, c'est la même chose, ab tarbiya la rek. Léegi loolu noonu gis nga suy nekk si yow, fépp foo mënti dem da ngay dund, fépp foo mënti dem fii da ngay dajeek milliardaire bi ak ki nga xamante ne moo gën a suufe zaahirement si alal, doo ko xàmmee, parce que loolu lay sëñ bi di def si yow. Nit humilité boobu noonu, wàccee sa bopp noonu, liggéey boobu noonu, tarbiya boobu, xidma, parce que loolu yoonu murit ak Baye Fall, xidma rek, service. Tey tant que yaa ngi mën a servir nit ki, parce que àjjana soriwul de. Ah, Yàlla moom àjjanam, te Yàlla boroomi raxma la, soo ko nee jéggal ma, mu jéggal la. Waaye diggante doomi aadama ak doomi aadama dafa doon leen loo xamante ne dafa yéeme, te suñu borom du si dugg. Donc saa soo ko munee jàppale, daf ñu dund andi fii ci ko ànd ngir ñu multiplier wu. Multiplier boobu lan? Pour ñu mën a dund en société, en communauté. Donc c'est très important jàppalante boobu, ndimbal boobu noonu nekk ci biir, ñu si def suñu alal, di liggéey ak ay nit, di liggéeyal ay nit, te xalaatuñ si dara lu dul ab ndimbal rek, delluwaat suñu biir kër, am satisfaction ne au moins suñu benn yoon si suñu dund mës nañoo jàppale nit, et c'est ça l'essentiel.
Xam nga liggéey bi moom daanaka ab murit daa woote def leen lu dul ndigal. Waaw, dañoo jot ndigal ci suñu sëriñ, waaw, ñu ñëw fii ci daara ji, waaw, ngir mën a yeggale liggéey bi. Waaw, lu ci demee ni góob, waaw, dajale naaf, roñ ngooñ mi. Waaw, te day mel ne fii daanaka hôpital ruu la. Waaw, fii la ñuy ñaanee, fii la ñuy amee, waaw, fii la ñuy sàkkoo.
Ko tuddee hôpitalu.
Ruu. Waaw, hôpital ruu la fii nii. Waaw, fii la ñuy feebaree, fii la ñuy fajoo. Waaw, fii la ñuy ñaanee, fii la ñuy amee. Waaw, fii la ñuy sàkkoo, fii la ñuy amee. Waaw, fii la ñuy amee, fii la ñuy barkelee. Waaw, ku ko xam nag, waaw, doo def saa su nekk non lu mu gàtt gàtt rek daanaka di nga teew ngir def liggéey bi. Waaw, dañoo tëj suñuy bureau, waaw, wan ginnaaw suñuy njaboot, waaw, fàtte lépp, ñëw ci àll bii nga xam ne daanaka dañ fiy sàkku ngërëm. Waaw, te ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak ngërëmal Yàlla, waaw, lu ko yomb la. Waaw, lu mu xam la. Waaw, loo xam ne daanaka dundam gépp ci loolu la ko jeexalee. Waaw, te boo xoolee doomu aadama ni ko suñu borom bindee, da koo bind ak ay taq-taq. Waaw, muy feebar, waaye di faju. Waaye daan na wax naan jàngoro bu dul jàngoro lislaam yi rek, boo ko fajee amaana mën na ñëwaat. Waaye fii de ku fi nekk, waaw, bu ñu raxasee, bu ñu yàggee mu set, bu ñu fajoo, bu ñu yàggee mu wér.
Sëriñ Saliou Mbacke, jërëjëf. Ñu ngi koy santaat bu baax ci tawféex ak kattan gii mu ñu mayaat ba ñu mën a jëfee ndigalam lii nga xam ne wóor nañu ne lépp lu ñuy jàllale mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kii di wax ak yéen nag mi ngi tudd Moussa Sylla, bokk ci donga tarbiya Sëriñ Saliou Mbacke yi, nekk ci daara ji ñuy wax Xadratu Rububiyya, waa kër Sëriñ Saliou Mbacke, jëwriñ ji di Sëriñ Xaadim Kan. Ndax mbooloo mi ñi ci ëpp ay donga tarbiya lañ ak ñi nga xam ni ay soppe lañ yu ànd ak ñun liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye soppe daa amul, donga amul, Sëriñ Saliou am, ndax moo njaboote ñi mu yar ak ñi mu yar. Fekk nañu ne woote ba mu woote am ñi ñëw, am ñoo xam te ni ñëwuñu, mu dimbali ki ñëw, dimbali ki ñëwut. Ndax am na ñoo xam te ni ba mu leen di dimbali mi ngi leen fekk foofee mu leen fekk seen kër yi ndey, seen kër yi bàyyi, bàyyi leen fa, def ci ñoom tawféex ak ngërëmul Yàlla ba ñu mën a xemmemteef liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolee nag dañ ko koy sante. Liggéey bi nag moom mi ngi nii ak mbàcc la toll ci, ñu ngi nii di roñ ngooñ mi. Daanaka xam naa ni balaa 10 heures di jot tool yëpp dina pare fii ci Daaru Salaam Murit, nga xam ne mooy bërëbu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke. Ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér, mu ngi njabootuk Sëriñ Saliou gépp ak i raqam. Yàlla nañu fi yàgg loolu te wér, ndax suñuy sak lañu, suñuy tiitar lañu. Ndax saa su ne ñu ngi ñuy wutloo, di ñu xemmemtifloo ci liggéey Sëriñ Tuubaa ji. Liggéey bi daal la ngi nii, ñoo ngi toll ci roñ ngooñ mi, fas yéene koo yóbbu ci daara ji. Xam naa ne ci kanam tuuti rek, incha allahu rabbi, liggéey bi dina pare. Loolu nag tawfeex gi mooy mbooloo mi fi daje daf fee mësta daje fii ci Daaru Salaam Murit, ndax daanañ fi defi 6 fan, daanañ fi defi 15 fan, waaye ren ñu def fi lu toll ci 2 fan. Loolu kat ku santut wax dëgg Yàlla am xaw ma looy gisati bay sant. Ku daan def 6 fan, 15 fan, tey nga di fi def 2 fan, war nañoo woote waat ak sant gu ñuy santaat Serigne Saliou Mbacké.
Xéewal gi ñu sëriñ bi may ba ñu fekkee liggéey bi tey, may lancer appel ni Sénégal de am na lu fi xew fi mu toll nii, diggu Sénégal gii Di Daaru Salaam Murit, na gaa yi ñëw xool lan moo fi nekk, ndax de yëg nañ fi ak yokk, yëg nañ fi ak jëriñ goo xam ne yaakaaroon nañ si àddina Serigne Saliou mënuñoo may lu ëpp loolu. Ndax liggéey bii de tey, ni ko sëñ Moussa waxee rek, jàppoon nañ fi am 3 fan wala 4, wante tey 2 fan sax matut, ndax xam naa ni li si kanam tuuti balaa midi liggéey bi dina mën naa sori. Waaw, ñuy santaat bu baax, di woo ñëpp ñu waaj déwén te ñëw gëstu li nekk fii nag, ndax sëriñ bi de daa mel ni saa su nekk mu firi beneen sër wan ñu lu bees si moom. Waaw, sant nañ suñu jëriñ bu baax nag ak murid saar yi ñu ànd ak liggéey bi. Li ko sëñ Moussa waxee rek, sëriñ bi moom teyam gu nekk day gàcceeg démbam.